Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñuy dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné.
Waaw.
Waaw kay, asalaamaaleykum mbokk yi topp kër gi di Gueuweul Noble TV. Noonu la Cheikh Abdourahim Diop, xalifa Sëriñ Massamba Diop Sam, du gisee fii ci jullikaay bi, fekk fi mboolem taalibe yi jóge ci bëri bi fasantikoo yi. Si di ko ñaanal bu baax, yàlla na ko yàlla saa borom yàggal te wéral ko, mu ànd ak Baye Cheikh Fassar moom maam Abdoulaye Diop moom maam Saaxeri Soxna Ndiaye, waaye feggoog Serigne Bassirou Diop imam ci taxawaay bu am solo bi, waaye Serigne Xalawa Gadiaga ci saa su ne sax julli rek ni leen koy gisee, mu baaxoo di ànd ak mbooleem ku fi nekkal Cheikh Massamba Diop Sam ci taxawaay bu am solo bi. Waaye gis ngeen jàng bi waa kër Baye Tafa Gadiaga ànd ak Serigne Abdoulaye Diagne di ko jàng, xam ne seen waajur moo ko daan jàng. Kon léegi kon mboolem kuy bàyyi xel kër gi di Gueuweul Noble TV, sa xol tooy na, sa xol sedd na. Dina yëgal nag lu am solo muy àllarba bii di ñëw, Serigne Bara Marème moom Serigne Bassirou moom Serigne Massamba moo ngi leen di yëgal lii di ñaan ak way daw lii, ne ko ñëpp bàyyi xel, muy doon aj bu àllarba bii di ñëw Bi nga xam ne ni ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi bàyyeekoo, Sëriñ Moustapha Diop moom Sëriñ Abdou Samad moom noonu, Sëriñ Amsa Diop, Sëriñ Sam Diop, njabootuk Sëriñ Fallou Marème, di lu am solo. Kon njabootuk Sëriñ Massamba Diop Sam gépp àndandoo nan ñëw teew ci jullikaay bi, di lu am solo. Kon daal bu leen fàtte àllarba incha allahu rabbi ngir ñaanu ko way daw lii. Sëriñ Baara Marème nee na moo ngi koy fàttali ñëpp, di ñu ko yëgal ñi ne ci réew mi ak ñi ci biti réew. Ku ne ci biti réew ni ngay ñëwee mooy nga dugal sa àddiya, ndax kat ku sañoon boo génnee àddina ñu ñaanal la. Kon daal nii rek lañ koy baaxoo di ànd ak yéen ci kër gi di Gueuweul Noble TV. Incha allahu rabbi danañ ñëw léegi ci xutba gi, xutba gu am solo gi Sëriñ Bassirou Diop imaam def, waaye kàddu yi am solo yi nga xamante ni Cheikh Abdourahim Diop moom Sëriñ Massamba Diop Sam rusol na ko fii ci kër gi. Yéen a ngi doon ànd ak nag ndongal Sëriñ Massamba Diop Sam, Mass Faye, Gueuweul Noble communicateur traditionnel. Nii rek lañ koy baaxoo defee saa su ne, di ànd ak yéen ci liggéey bu Sëriñ Massamba Diop Sam. Kon xaar leen tuuti, incha allah ñu indi leen xutba gu am solo gi.